Loolu
Te ngay promoteur quand même, te ngay promoteur.
Non, mënoo ko layal, mënoo ko layal li ngay wax nii.
Léegi man damay Burkina wala man damay Congolais, Lamine?
Yow koy Parce que mënoo
Doo Mauritanien, doo Japonais.
Man Burkina
Burkina nga, parce que yow mënoo ñu woo la première fois CNG woo la avant ñuy dem ministère. Demoo. Ñuy dem ministère woo la. Demoo. Ñu woote suba ci samedi bi 10 heures, nga ne doo dem parce que ku fa dem sa wax du kii. Ba pare nga bëgg a toog di kaas. Mënul
Mais Lamine, xanaa man yow bokkuma ci réew mi.
Bokkoo
ba man dagguma licence, ba man du ma promoteur ba waruma mun a wax sama xalaat man.
Mais jaay ca jaay laa la fa cere di jare. CNG ngay waxe ji wala nga dem ministère waxe fa.
Yow xam nga, yow da ngaa xam ba pare di dof dof la. Yow Lamine, dama ne dem ministère boobu noonu keroog amul woon benn sens kenn di fa dem.
Non, moom Lamine sax moom dafa am lu kenn amul. Ndax promoteur yi ñi ma dégg yëpp.
Yow da nga am lu kenn amul.
Ku wax ne kenn woo moom, président moom tànnal ko boppam woo ko.
Waaw.
Waaw, man moom woo na ma.
Waaw, kon kay
Ma ne ko maa ngi si réunion famille. Woo na ma, man du ma fenal kenn.
Yow fu ñuy dem, yow am nga sens boo xamante ne fu ñuy dem woo nañ la. Lan moo la tere dem?
Non Lamine, dañ may woo, damay jot message.
Ah ah.
Yaa ngi may dégg? Damay woo, damay jot message. Amul luy xaw te du ma ko yëg. CNG laa la wax, mais daf si am yoo xamante ne man laa la wax, maa dul bàyyiti samay yitte ak samay soxla di fa dem di toog. Man amul réunion bu dul woon am te du ma fa teg sama tànk. Du ma absenté dara, lépp laay fekkee. Mais dama la bëgg xamal leen, Lamine, Lamb ji liñ ci war a wax dafa bari.
Waaw.
Liñ ci war a kaas dafa bari. Yaa ngi may dégg? Cër bi ñu war a jox ci làmb, ñun joxuñu ñu ko, dafa des. Te dama la ne dañoo bokk ci réew mi, am fi cër. Lamine, kenn mënuñu fee buntu xatal ci dara. Bu ñu amee suñu xalaat, bala ñu ñuy buntu xatal, dañu war a génn kaas ko, wax ko. Man Fouta laa wax, man kaasaluma benn promoteur, mais man sama bopp laay waxal. Xam naa fu ñuy jaar, xam naa nu ñuy bindee, xam naa nu ñuy yóbbee, xam naa nu ñuy déposé. Mais làmb ji laa dafa am kumbaam ndey ak kumbaamul ndey. Ministre bi na jël lépp teg ko ci yoon. Moom mu gestuñu ba pare, en attendant toog di ñu nemmeeku, xool lan mooy suñuy jafe-jafe, xool lan mooy suñuy problème, xool ñun lan moo tax lu si bëri suñuy gàllankoor, maanaam ci lu bëree bëri lu jëm ci wàllum làmb ak lu jëm ci stade bi, mu fexe toog ak ñun xam loolu lan la.
Lan nga tuddee kumba am ndey ak kumba amul ndey ci làmb?
Maanaam dafa am ngarale. Yow la Yow déglu ma Lamine, yow làmb ji, combat Franc Ama Baldé, ban heure lañ ko sifflé?
Ci naka? Ay 19 heures et quelque.
Te pourtant ñoom dañoo génne woon ne bind làmb ji 18h30 lay tas. Est-ce que tas na?
Non, 18 heures et 19 heures et quelque lañ si.
Waxuma la loolu laa la li ma lay laaj laa la damaa bëgg nga tontu ma ci loolu, yow mi doon rapporté yow.
Non, man Xam nga, déglu ma, yow laaj nga ma sax ma tontu la, te alors que man loolu du sama rôle nga toog di ma laaj may tontu. Da nga ni dama ni 19 heures et quelque la ñu sifflé grand combat bi. 18 heures et demi lañ ko waroon a sifflé, 19 heures lañ ko waroon a sifflé.
Ci ñoom lu ñu wax, ñoom waa CNG ba génnee.
Waa léegi.
Bind lépp seeni décret teg. Combat bu nekk ñu wax la heure bu muy commencé. Est-ce que appliqué nañu loolu? Te bu doon ñun la, noonu la ñuy secrétaire taxaw ci digg géew bi ne kaay leen di parax parax di indi.
Ok, loolu kon benn ci kumba am nday la.
Ah, loolu loo koy mun a woowee lu dul loolu?
Waaw, ak ban?
Loo koy mun a woowee lu dul loolu? Ak sanction yi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne mu ngi xew ci làmb tey. Man bu ñu ma waree aj wala war a aj mbër bu mag ak mbër bu ndaw, dañuy ŋarale.
Du bokk.
Du bokk. Moment yi ñu toll, bàyyiwuma làmb te dama jëloon décision ne ma bu fekkee lii la génne damay écarté wu, mais damay ñëwaat. Damay tëgg. Dinaa kaas li fi ne yëpp, dinaa ko dénoncer, dinaa ko wax, dinaa ko dox. Soxlaw ma si nit bu ma si jàppale. Man seul laa la wax, dinaa ci ànd, dinaa ci wax ba ñëpp xam ne wax naa ci.
Man bañu ma nga kaas, bañu ma nga dénoncé, bañu ma nga tëgg làmb, bañu ma nga wax.
Injustice bi am ci làmb ji laa la wax.
Waaw.
Injustice bu si am, dinaa ko kaas.
Waaw. Waaw.
Dinaa ko xeex. Nit ñuy fayloo ci arène bi di ñuy laaj ci ñi xaalis bi ñuy fay. Loolu du yoon. Directeur stade bi fa ne dafa war a démissionner dem yoonam. Lat Diop moo ñu ko indiloon. Yaa ngi may dégg? Nekk fa di ñu enquête. Déglu ma rek Lamine, li ma la wax dama ko xam.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Naan pour kaaraange stade bi dañ koy defaraat, dañ koy di lan la ñuy defar ci stade bi? Stade bi lan lañ fa defaraat? Di encaisser suñu xaalis rek, toog fi nga toog di tëdd di nelaw rek. Lu bu ñu ñëwee ne promoteur yi nii nga wàccee, génnee sa enveloppe, bind, ñu jox la facture, nga dem. Loolu dafa yomb. Arène bi waxuñu arène football, waxuñu arène handball, waxuñu arène la, arène nationale la ñu wax pour làmb kese. Amul leneen lu fa mun a am lu dul làmb.
Loo bëgg ñu def ko léegi yow?
Ni ma bëgg ñu def ko mooy ñu jël ay anciens lutteurs ñi nga xam ne dañoo bokk ci làmb, takk ay ngemb, ñu dénk leen stade bi. Lamine, dafa jot fii.
Non, vraiment, bu sumi daal, lan la ñu fekkee ab ancien lutteur boo xamante ne xamul nu ñu téewee stade, ah, affaire.
Yow da ngaa yaakaar ne yow Lamine yow Lamine.
Peut-être peut-être xam-xamam la.
Waaw, xalaatam la, xalaatam la.
Mooy meilleure chose.
Am na ay anciens lutteurs yi fi ne jàng, am xam-xam, am ay idées yu baax yu gars yi amul.
Ci débat bi nga bokk.
Yaa ngi may dégg Boy Naar? Dafa am ay anciens lutteurs yi fi ne yu mun loolu, mais dama ne yow sëriñ musoo bokk ci làmb, xamoo ni làmb di doxee, xamoo dara ni doxee. Yow Lamine, nga toog sa kër rek, ñu ne la nguur gu bees a ñëw, diw ministre bu bees moo ñëw, dem na jëli Jamaïcain indi ko, Ne moom laay dénk stade bi, def ko affaire de ne do ko bandum yooyu, kaay gérer ko, yaay directeur bi. Yu yomb yooyu mooy lan? Yow ñu ngi ñu indil si stade bi yëpp, da nga leen xam, xamoo fu ñu bàyyee ko, xamoo fu ñu jóge.
Dinañ ci ñëwaat, dinañ ñëwaat ci yow léegi. Waaw, li ngay wax am na solo te xam naa ne ñor na la moom. Li ngay wax ñor na la, mais foog nga wax ko. Mënul ñàkk. Jameke, dégg nga li Fouta wax nii.
Waaw.
Lan nga ci
Dégg naa li mu wax. Am na yoo xam ne nag ànd naa ci ak moom, waaye am na ci yoo xam ne xëy na erreur de communication la, ndax directrice bi nekk ci stade bi, kooku agent ministère la. Lat Diop dafa ñëw fekk ko ministère des sports mu fay liggéeyee. Comprendre nga? Ñu war a nommer directeur, ñu jël directrice, mu jël indi ko Teg ko fa.
foofu.
Kon kooku moom, avant Lat Diop moom mu ngi fa di fa liggéey, moo fa jiitu Lat Diop ci ministère bi. Foofu loolu du problème bi, ndax ku bëgg fu mu fanaan laa, ku bëgg ku ko wéttali. Stade bi dañ koy loué. Keroog bi ñu ta promoteur yëpp dajee, man maa njëkk a jël kàddu ne stade bi dañ ko war a loué. Ndax nit lu tax ñu war a loué stade bi? Ñun promoteurs yi, suñ génnee coow li génn ci biti, ñu ne promoteur yaa ngi kaas ne stade bi waruñ ko fay, dañuy may Sénégalais yu bari lu ñu wax. Ndax nag bu ñu tabaxee biisu bu toll nii, ñun ñu koy utiliser, lu mu gàtt gàtt war nañ di participer pour ñu mën a jël ay liggéeykat yu fay liggéeyee, man ko defar. Waaye nag li ma d'accord toon mooy ñuy louer stade boo xam ne 24 portes la, porte yi benn amul benn, benn du tëju. Ñuy louer stade boo xam ne stade bi miir bi xale bu am 6 mois sax mën nga ko tëb. Ñaari point yooyu man d'accord moom si naa leen nag, bés bu ngeen ko commencé louer, defar leen porte yëpp ba mu baax, ngeen yokk miir bi ba kenn du ko mën a tëb. Mu leer ne képp ku ko louer di fa def sa alal, sa alal dina sécurité, dina am sécurité. Gis nga làmb ji ñàkk sécurité bi, lu ci bëri miiru stade bi ci la bokk.
Gàtt, waaw.
Même policiers yi ñëw stade da nga leen yërëm, Lamine. Stade bi dafa yaatu, dañuy dàqewanteeg booy yi 24 heures sur 24. Te loolu lépp lu ko waral mooy sin waaye bi ñuy tabax stade bi, dañ ko tabax ñoom seen i jikko. Comprendre nga? Ndax foofu boo doon def billet 100 francs wala billet 150 000, du yàgg-yàgg ba nit ñëw tëb naan day dugg. Ñun nag dafa am loo xam ne fii naturel la. Moo tax stade bi loolu jàpp naa ne jafe-jafe yu làmb gën a am ci problème mu miiru stade bi ci la bokk ak porte yi. 24 porte yow tey benn du tëju, porte bu nekk di nga fa teg 4 éléments chaque làmb. Jëlal 4 fois 24, ñaata personne la? Bu làmb ji jeexee, ku nekk nga bëgg ko jox 20 000 francs. Loolu bu ñu loon lay loué stade bi 1 million te muy tëju, man moo ma gënal. Ndax su boobaa di nga ubbi sa porte yoo xam ne leer na la lu fa jaar sa xaalis la. Ndax am 4 personnes yoo wóolu ci réew mi jafewut, waaye jël lu mat 100 personnes yoo xam ne wóolu nga ñëpp ci dëkk bii dafa jafe. Ñi ngay teg ci porte yi, xamoo kenn ku nekk lan la fay def. Promoteur di nga tëgg làmb, stade bi fees tepp, nga ñibbi sa kër, mis yi ñu teg ko, nga dem sëgg ci xaal bi wala ndox mu sedd mi ngir jafe-jafe. Te loolu lépp, loolu bokk na ci li ko indi. Li mu wax nag, man ci côté ministre bi, li ma ci waxoon loolu laay waxaat. Dama jàpp ne ministre bi deful dara, ndax li mu wax dafa leer, dafa génn àdduna yëpp di ko seetaan. Mu ne décision bi may wax, maag waa làmbu, promoteur yi ñoo ci waxtaan ba juboo ak CNG. Promoteur yëpp a ngi toog.
Dégg nga ko.
Non, cassé wu ma foofu de.
Waaw.
Côté boobu ci moom de.
Foofu fa laa ñëw, ñëpp a ngi toog.
Waaw, côté boobu moom aw ma lenn lu may wax ministre bi ci côté boobu.
Ñëpp a ngi toog. Bi ñu génnee, kenn démentirul. Mu jël ay dogal na dogal yi may jël nii laa bëgg mu amee, nii lañ ko soxlaa. Kon loolu sàppo ba réunion suba bi, bu ma sañoon képp kuy promoteur da ngay dem teew, ndax ku mos jë xam ne jàkkaar, ku mos jàkkaarloo xam ne jëw
a dàq, waaw.
Ndax réunion bi dañu jiital seret bi, maanaam président CNC. Man bir na ma ne avant réunion kerek bi ñuy dem ba ministre bi jël dogal, gisee nañ ñoom ñaar, du benn yoon, du ñaar yoon. Léegi bi ñu gisantee balaa réunion kerek bi di am, président CNC mënoon na wax ne ministre bi may ma ma dem waxtaan ak sama njaboot. Su ma waxtaanee ak sama njaboot, comme réunion bi ñu war a def nii, dañ ko waroon def avant dara di génn. Ah, ñu ñëw toog ne ah, man kat dem naa seeti samay kilifa, ñoo ma fi teg, man yéen laa jiite, samay kilifa nee nañ nii lañ bëgg ñu doxee. Fouta, lan mooy sa xalaat? Jamaïcain, lan mooy sa xalaat? Petit, lan mooy sa xalaat? Baye Ndiaye, lan mooy sa xalaat? Makan, lan mooy sa xalaat? Ku nekk ñu laaj la sa xalaat. Bu ku ci nekk joxee xalaatam, moom mu def ko ci rapport, dem yóbbul ko ministre bi. Ne ko nag li nga ma waxoon lii la. Dem naa si sama njaboot, lii lañ waxtaanee. Man en tant que yaa ma leen dénk, maa nekk sa diggante ak ñoom. Li ñu waxtaanee de lii la, yow lii nga wax, maa ngi lay ñaan lii. Li nga ko ñaan su ko nanguwut, nga ñëwaat si ñun ne ah, yaa xayti mulaana, sama kilifa gi nee na li ma ko ñaan nii munu koo maye. Lii fi am, ñu xam ne yow da nga def li nga war a def. Ndax nag njaboot boo leen jiitee, ëllëg dinañ la laaj Nan nga leen jiitee woon?
Dëgg la.
Waaye ma grande surprise, bi ministre bi waxee loolu ba pare, président CNC dafa jóg wax kàddu ci biir ndaje mi. Ne waaw, ligue simple dañ leen di ñaanal. Waa ligue simple dañ leen di ñaanal ñu yokkal leen temps bi ba mu guddi.
Gis nga te man loolu yëpp yëgu.
Wax na ko, président wax na ko. Léegi bi mu waxee ne waa ligue simple dañ leen di ñaanal ñu yokkal leen temps bi ba ñu gudd, foofu tamit mënoon na ko wax ne ah, promoteurs yi am événement yi ndaw yi nga xam ne du ñu indi fitna, seen lamb bëriwul bruit.
Mënoon na leen ñaan.
Ñoom tamit ak combat yi mag yi bokkuñ, ndax combat yi mag yi 95% sénégalais yi dem, ñaari mbëri rek leen yóbbu. Kon ñooñu promoteurs yooyu tamit nga xam ne seeni supporters mu ngi commencé ñëw 17 heures, dama leen di ñaanal ñu defal leen benn dérogation. Ndax su ma déggee ñu naan règlement, règlement la, su fekkee règlement bi ñëpp a ko war a bokk, licence bi moo bokk benn prix, kon kay bu ñu ñëwee ci joxe date, amul samedi ak dimanche, amul promoteur mag, promoteur mag. Waaye bu leen arrangé ñu ne règlement, règlement la, bu leen arrangé wul ñu ne règlement bi du règlement. Li Fouta wax ni dama ciy joxoñ baaraamu tuuma, dama koy dëggal. Léeg-léeg nga gis làmb promoteur bu ndaw, gis nga temps bi ñu joxe, kaay nga seetaan. Xam nga ne nañ 18h30 mooy grand combat, di nga dem stade gis combat bu mag duñ ko soufflé 18h30, di nga dem stade combat bu ndaw ñu soufflé ko avant 18h30, man maa la ko wax.
Mais loolu su boobaa ci responsable CNG.
Xaaruma responsable, man moom maa jël samay engagement. Xam nga réew mi dañ ne dénoncé. Chronogramme laa jënd montor. Stade laay dem toog ci kaw tribune bi, combat bu commencé.
Gérer.
Dinaa bënd bés mu dox. 18 heures moom xam naa combat bu ñu fi war a soufflé 18h30 soufflé wuñ ko. Ñoom moom bu yoboo dañ xam ne tama du leen ëpp buum, comme ñoo ko engagé nee nañ mën nañ ko. Man sa suma ci dégg maa ngi ca gannaaw.
Macha Allah.
Waaw.
Yaa ngi ca ginnaaw.
Nañ ko testé rek.
Waaw.
Comme nag ñëpp nee nañ mën na nekk, nañu ko def, waaye ñu xam ne ñu ko nangoog ñu ko nanguwul ak ay conséquences yi rëy moo ci am. Ndax Lamine, ñun ñëpp ci dëkk bi lañ dëkk, te xel du jëriñ loolu xalaat.